Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala xayri xalqillahi ajmain, sayyidi al awwalina wal axirin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi wa xadimihi ajmain. Alhamdulillah, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant Sëriñ Tuuba, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloog ñun fuñ mën a nekk ci àdduna ci jataay bu am solo bi, waaye di jégglu bu baax kàddu yi ñuy jël, ndax bu dul woon ak kilifa yi toog te wan ñu ni faw mun leen ko ñàkk a jël, kon buñ ko jël, ndax ñun liggéeyalu suñu bopp, Sëriñ Tuubaa la ñuy liggéeyal, te waa këram ñi ngi nii toog, te ku ne xam na ni al muridu man laa yamliku shay'an wala yamliku shay'un. Bu ñoom bu ñu xasee toog, ñun amatuñu lu ñuy wax. Liggéey ba mu sotti ñu jox leen, xool ba xam nuñ koy apprécier, ñun loolu rek lañ am. Waaye nag buñ ñu joxee ndigal, danañ barkeeloo ndigal loolu, wax ak ñi wuy si ñëpp. Ñu jiital ci cant gi ak ngërëm li ak ñaan li Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, Yàlla na ko Yàlla dolli fan wu gudd wu ànd ak wér. Di nuyu ki nga xam ni moom la jiital ci jox ko kàddoom mu di ko waxal, mu Cheikh Mouhamadul Bachir. Waaye nag mboolem ñi nga xam ni ñooy ay kilifaam nekk ci jataay bi, ñoom itam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, muy sëñ Abdou Samad moom sëriñ Chouaib, muy sëriñ Mouhamadul Xabbaan mi nga xam ni liggéey bii ñuy def moom la sëñ bi jiital ci dëkk bi te mu jiitu ci liggéey bi. Waaye di nuyu bu baax sëriñ Habibu Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal, waaye di nuyu bu baax sëriñ Jiili moom sëriñ Saaliwu nga xam ni mooy suñu wasila, moom la ñu bàyyee suñu bopp ginnaaw bi ñu gisatul sëriñ Saalix te mu taxaw ñu lool ci lépp. Waaye du nuyu mbooleem kilifay diine yi jógee ci yeneen turuq yi ñëw ànd ak ñoom liggéeyu lislaam bi nga xam ni jëfee lislaam ak dundu lislaam moo tax ñu ñëw fi, ndax bañ ko tàmbalee lañ dem fenn fu ne ñu dem wax leen ko, muy mën nañoo def ci bopp ba Cheikh Abdul Malik Niass bu Cheikh Ibrahima Niass. Waaye du nuyu mbooleem ñu jógee Canaba, du nuyu mbooleem ñu jógee Njaasaan, du nuyu mbooleem ñu jógee Laayeen, waaye du nuyu mbooleem ñu jógee maanaam ci waa kër Cheikh Thierno Mountakha Daha Tall, waaye du nuyu mbooleem mu assasaat islamiya, muy nga xam ni waa falaax ñi ngi fi ak kuréel yu baree bare yoo xam ne mu ne su ko lim. Li may def rek mooy maa ngi sant Yàlla, di sant Serigne Touba, di wax ne liggéey bii kat bu ngeen gisee mu mën a egsi fii, barkeb Seyxul Xadim mi nga xam ni moo ñaanoon ni dundam gépp na doon sàmm alxuraan, ak te sàmm alxuraan mooy ña ca nekk di ko jàng, di ko liggéey, mu di leen toppatoo te di leen dimbali. Mu waxoon ne wajaal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alquraani sil ayat. Ñaan googu mu ñaanoon boroomam, loolu dëggu ci loxoom, ñu fekkoon ñu daan ko def di ay bokki taalibe, loolee dong ci la ñëw sos ci lii. Ndax ku ne xam ne ni concours ci Sénégal di ci joxe prix yu rëy yàgg na fi, te buñ seetloo waa këram kenn jiituwu leen ci, muy ca Cheikh Ahmad Salim Dieng, muy ca Lamp Fall, muy ca Serigne Ablaye Dia, waaye muy ca Alaaji Serigne Seck, ñoo ci joxe ay millions. Loole nag lañ ñëwaat nag, moom mi ñaanoon lépp te moom lépp wax ni alxuraan mooy ndonoom, mooy léppam, moom lañ gis nag ki moom yëf yi nañ ko ko delloo. Ma waral ñun bañ ko yëkkatee jëmaluñ ko fenn ci kudul moom, waaye moom it mu téel ko boppam ak njabootam ñëw taxawu ñu ànd ak ñun ca loole. Ca loola kan moo ci jiitu? Mooy sëñ Mouhamadou Xabbaan mi nga xam ne moo yore liggéey boobu, ñu ànd ak moom dem ci sëriñ ba. Bañ ca jógee, Cheikh Mouhamadou Bachir bi mu dénk lépp ànd kook ñun ba gis ngeen niñ ko dugalee ci biir màggal. Bañ ca jógee, sëñ Habibu Mbàkke Tuubaa ci kanam moo njëkk a yëkkati lim bu mag def ko ci. Ndax lan?
Booba lañ xam ni lu Serigne Touba nangu la, ndax Touba ca kanam duñ yëkkati dara di ko dugal fenn ci lu dul loola daa doon liggéey Serigne Touba. Booba lañ xam ni lépp dana jag. Moo tax sant nañ leen ñoom, yëf yi Serigne Touba lañ yor. Bañ ca jógee suñu kilifa bopp yëkkati lu mag joxe ko ca, noona lañ ko toppee waa Kër Ñang, muy suñu xalifa Sëriñ Maam Baara Ñang mi nga xam ne moo fi toogal Sëriñ Modou Fadiama Ñang. Kenn jiitu ko ci ak njaboot, gis ngeen ko ñoom ñëpp a ngi toog. Son porte parole mi ngi toog, Sëriñ Maam Mbay Ñang, Sëriñ Saliou Ñang ak waa kër ba sëñ dëkk. Gis ngeen Sëriñ Sidi Ñang mi ngi ñëw noonu léegi, nga xam ne ci signataires yi liggéey bii la bokk. Kon buñ toppee di ko benn benn day xaw a jafe, ndax dañu xam ne ñun ñëpp Sëñ Touba rek lañ nekk ci ginnaawam. Li ñuy def daal mooy ñi ngi dalal gani Sëriñ Touba yëpp, ñi ngi dalal gani lislaam yëpp, di leen wax ni jaay Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bii mooy première édition. Ànd nañ ci kuréel bi goo xam ne ñoom ñëpp ànd nañ taxawuñu, muy Sëriñ Fallou Seck, muy sëñ Moustapha Diakhaté, muy Sëriñ Moustapha Gaye, muy Sëriñ Maam Dame Dieng mu yor communication bi, muy Cheikh Ahmad Saloum Dieng, muy ñoom ñëpp dañ ko ànd ak ñoom ci gën gaa rafet anam. Waaye it kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi di liggéey te nekk ci ginnaaw Cheikh Mouhamadou Bachir, muy Rawdu Rayaahiin, muy waa Muxaddamatul Xidma, muy mboolem kuréel yëpp, Hizbut Tarqiyyah ñëpp ànd nañu ñun ci liggéey bi ak mboolem fu taalibu Sëriñ Tuubaa nekk. Waaye nag du ñàkk ku lay liggéeyloo, yéen da ngeen ñu doon liggéeyloo, li xew ci biir liggéey bi danañ ci jukki ay benn ak ñaar tudd leen. Ndax bu ñu yëkkatee jaay Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul fii lañ ko taxawaleen wax ko, ñu laaj ñu fan ngeen di jëlee li ngeen ci def, ñu ne leen Sëriñ Tuubaa mi ñu ko tuddee moo koy financé, ndax moo waxoon ni xazainu rabbi futixat li wa zahzahat li gayri al ada dunya wa uxra wa barzakh. Te booba day 100 000 nekk ko fi, te ku ne xam na ne magasin Yàlla yi bu ñu la ko ubbilee xaalis a ci gën a néew. Moo tax amuñu woon benn problème ci ni danañ am luñ jox xale yi insha allahu taala, te loola Yàlla def na ko. Waa Mamadou Chir bi buñ ñëwee danañ wax li nga xam ne moom lañ jox ci ñetti pharaon yi, pharaon bu ne lañ ciy jox. Waaye daal man kàddu cant lay def di jottali Cheikh Mouhamadul Bachir. Sant nañ Serigne Touba bu baax, waaye ñu ngi yeesalaat suñuy njëbbal ci seen ginnaaw yéen waa kër Serigne Touba. Faaw ñu xam ne daa def lu kenn deful, mooy lan? Dundam gépp da koo bàyyee suñu borom subhanahu wa taala. Loolu nag ñun ñu xeebu ñii di ay taalibeem, loolu rek ci lañ koy roy. Fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi, foofee rek la ñuy jéem a nekk ci seen ginnaaw ngir lan? Amatuñu lu ñuy xool wala lu ñuy wuti fenn. Kon concours bi nañ xam ne yëfi Serigne Touba la, waa kër Serigne Touba ñi ngi toog. Bu ma amutoon seen ndigal ci wax, wallahi lazim moo fi yëkkati kàddu, ndax ñun amul lu ñuy bëgg ci suñu jëmm ji wala lu ñuy décider, ndax bañ joxe suñu bopp lañ génn ci lépp. Waaye di sant bu baax ñi nga xam ni it dañ leen doon liggéeyal yéen, ñoom ñu ñëw ci liggéey boobu am ca taxawaay yu rëy. Danañ ci cité ñaari nit, ndax taalibe yëpp ànd nañ ko ñun, waaye mënuñoo ñàkk tudd nag ñaar ñoo xam ne buñ doon xool ci wàllu en terme ci saar yi ci jaayante, maanaam dañ caa raw ñëpp. Ba loolu obligation la ci ñun, yéen ñi ñu doon liggéeyal ñu xamal ne leen ñaar ñii na ngeen xam ne Serigne Touba ñor na leen ñor gu mat sëkk. Muy kan? Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni, ndax jaayante saari alxuraan yi 300 000, 28 saar la ci jël, mooy xoratu Touba. Te am yëg nañ ay yeneen ndimbal yum def ci ñoo xam ne dañuy tudd jaay seen kese. Kon kooku Serigne Touba alhamdulilah sagal na Serigne Touba. Waaye danañ ci dolli keneen koo xam ni fuñ mas a nekk ànd nañ ko moom ci jataay, waaye mooy ñaareelu koo xam ne jël na ci 15 saar muy Serigne Makhtar Diène. Kon Serigne Mouhamadul Bachir, ñooy ñi nga xam ni liggéey bii ñuy defal Serigne Touba ci zaahir seeni taalibe lañ, ñoo ci jiitoogun, waaye ñëpp fekk nañ leen ci. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Di wax bu baax waa mairie bu Touba, waa mairie bu Touba ci ñi def Sëñ Abdou Lahad Ka, gis ngeen léegi Sëñ Sidi li mu wax, ñoom itam dugal nañ fi lu mat 2 millions yoo xam ne dañ koy joxe ngir maire bi, waaye Sëñ Abdou Lahad Ka jël na ci ñaari saar. Mënuñoo topp wax ñëpp ndax ñi am na ñuy ñëw war a wax loolu, waaye daal Cheikh Mouhamadou Xabbaan, Cheikh Mouhamadou Bachir, Sëriñ Abdou Samad, Sëriñ Jili, ñi ngi leen di nuyu tey jël suñu buum di ko def ci suñu baat, di leen ko jébbal ngeen joxal ñu ko Sëriñ Touba. Xam ne daal amuñu lu ñu bëgg ak lu ñu bañ, ngërëmam ak mbégteem dong lañ doon dàkk ci lii, te seenub teewaay wan nañu alhamdulilah, yaakaar nañ ko bu baax a baax.
Sant nañ leen, gërëm nañ leen, ñëpp bëgg nañ ci yéen. Sëñ Abdou Lahad Mbacke Gaynde Fatma, ku ne xam na ne moo jiite commission màggal bi. Barki démb bi ñuy def iftitaahiya bi, moog sëñ Ahmad Badawi ñoo ñëw def ko, wuutu leen ci yéen ñëpp. Te gis ngeen ko tey mu ngi ñëwaat nii ba li ñu war a wax ci làkkum tubaab ngir lan adduna bépp xam ko, moom lañ koy jox. Kon Mbacke Balla, ñu ngi lay bëgg ci yow, di sant, di la gërëm, di wax ni daal yal nañu Yàlla fekkaloo ay at. Waaye daal li mujj ci lu ñuy wax mooy ñi ngi yeesal suñu njëbal ci Serigne Touba, di delloowaat loolu, di ko takk suñu baat, di ko jébbal waa kër Serigne Touba nekk ci seen ginnaaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.